Képp ku ñuy tudd tey ci àdduna bi, mu nekk kàngam bu mag ci wàllu defar lu ñuy soxla, ci artisanat la jaar. Dañ ko tàggat ci atelier, encadré ko, formé ko, gunge ko, financé ko, ba tey ñu koy tudd à travers le monde. Président de la République ne kon bokk damay fekk si li ngeen wax, ñu fi jël kàddu ñëpp, te tey artisanat bi dañ ci wala delloo ndaw ñi. Te lii ñu def fii tey muy asaka suñu yéene, dañu bëgg mu bokk ci loolu, ndax nu ñuy delloo artisanat gëddëm, il faut que ñu xam ne artisanat bi secteur économique la, que ñi ci nekk di yëngatu, xale yi ci nga xam dañ ciy ñëw di ci yëngatu, mu nekk vocation, mu nekk loo xam ne ñoom dañ koy bëgg, seen ay waajur bëgg ko, parce que gis nañ ñi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey, taxaw nañ taxawaay boo xam ne ci dëkk bi dinañ nekk ay royukaay. Ndax artisanat, benn réew mënul dem sans artisanat. Tey ci dëkk yu mag yi ñuy wax développement, ñi ñu fa gën a fonk, ñi ñu fa gën a toppatoo, ñi fa suñ borom jox koom, ñi ci ëpp ay artisan lañ. Kon boog li ñu def nii tey ci machine bi, asaka la ci loolu, ñu indi suñu modeste contribution pour que li nga xam ni moom le président de la République am yéene ci artisanat bi, ñu dugal ci suñu loxo bu tuuti bi. Kon boog maa ngi félicité bu baax groupement bi. Monsieur le président, jërëjëf, parce que lii su amee yéen la, yéen a taw am xalaat, am vision, booloo ñëw wax ma nañ man leen ñu ànd liggéey ci loolu ba suñ borom indi lii tey mu nekk loo xam ne nii soxla ngeen ko. Ni ngeen ko waxee bi ngeen ñëw wax ma ko, dama ne jaadu na machine bu mel noonu am fi. Suñ borom sottal na ko tey, ñu sante ko Yàlla bu baax a baax a baax. Li ci des mooy lii, wax naa ne asaka suñu yéene la. Li ma bëgg, waxoon naa ko mécanicien yi, wax ko tailleur yi, ma yéene mooy tey artisanat Sénégal nekk Diourbel, nekk locomotive, te mën na nekk. Te sama yéene mooy fii ñu ko def, waxoon naa ko président bi mu ñëwee seet si ma, xam naa ne seen xër rek et puis machine bi yàgg a ñëw, ngeen teg ko, amu leen fu ngeen ko def, moo tax ngeen defe ko nii. Waaye su ma yéene, comme ni ma ko waxoon mécanicien auto yi, mooy ñu am un atelier moderne, atelier moderne, def fa équipement bu mel nii, parce que suñu atelier yi dafa war a nekk ay espace yoo xam ni ku ci nekk ci ñun di nga am cawarte dem liggéey fa, ku ci ne ci ñun di nga am cawarte yóbbu fa sa doom mu liggéey. Te loolu suñ ko defee rek, loolu la mooy delloo artisanat gëddëm, parce que gàcce ngalama artisan Sénégal, suñ borom may na leen xam-xam, may na leen xarañte. Li des rek mooy espace de travail ak outil de travail yoo xam ne dina mën a tax ñu def ay merveilles, parce que gëm naa ne fii ci Diourbel, muy tailleur, muy menuisier bois, muy mécanicien, muy ñeneen, suñu amee espace de travail rek, am ay équipements yu baax, dinañ def ay merveilles comme ni ma ko bëggee, Diourbel nekk la locomotive de l'artisanat au Sénégal. Sama gëm-gëm la, te ci loolu lay liggéey. Kon boog dégg naa li ngeen wax ci projet yi ngeen am, mu nekk projet yu am solo. Li may wax souvent xale yi que ne il faut qu'on se fixe pas de limite, parce que la am Dakar, am Paris, am New York, am feneen, war na mën a am fii ci Diourbel. Loolu gëm-gëm la rek, gëm-gëm la, ñu taxaw ci. Kon boog président, dégg naa seen wax, bëgg naa ñu continuer projet bi, def ko foo xam ne ni dina mucc ayib, mu nekk espace de production et de formation pour les apprentis, parce que bu ñu bëggee gagner ay marché, bu ñu bëggee def ay produits de qualité, di ko jaay fii, di ko jaay bitim réew, il faut que d'abord espace de travail yi nekk ay espace de dernière génération, et mën na nekk. Donc nañu wuti place bu baax. Dëgg la, xëy na tey mairie bi waroon na jox espace de production artisan yi, foo xam ni dañ ko mën a def ay machine, def ko place su liggéeyukaay, parce que jamono yi may wax ak yéen, président de la République loolu la comprendre. Dénkoon na ma bi may dénk artisanat. Tey ci yéen ñi ngi fay tabax benn ay garage moderne sur 50 hectares. C'est un projet de 15 milliards. Ma tàmbale ko tey, jox ko sama naataango Pape Amadou Ndiaye, ministre de l'artisanat, mu koy eggale. Loolu nag dafa war a am ci dëkk dëkkaan yi. Ba ma ko président di jox, dama ne ko woon fii Dakar moo gën a yaatu, parce que 50 hectares ci Ndakaaru, il faut nga am gëm-gëm boo am ci artisanat pour mën ko def, parce que 50 hectares ci Ndakaaru ay milliards yu bëri la. Tey liggéey baa ngi def.
Loolu nag laa bëgg ñu def fii ci Njaareem, am zone de production artisanale boo xam ne nii artisan yëpp, menuisier bi, maçon bi, mécanicien bi, tôlier bi, dinañ fa mën a daje pour liggéey. Loolu nag lu mën a nekk la, nañ ci liggéey incha Allah. Fii ñu jëm, suñu ci Yàlla maye ndam, bokk na ci suñu programme aménagement d'une zone de développement de l'artisanat à Diourbel. En attendant, fii ñu def machine bi, jàpp naa ne war nañ ko président ci nu mu gën a gaawee, ñu wut place boo xam ne dañ koy defar mu mucc ayib. Suñu Borom dafa dogal ne man artisan la, ci lay liggéey, mécanicien la, wër na Afrique, wër àdduna bi yëpp, gis artisan yi ni ñuy liggéey. Te lii jàpp naa ne suñ ko defee ni ñu ko war a defee, non seulement dina permettre artisan yi nekk fii, menuisier bois yi nekk fii mën a liggéey des produits de qualité, mais yeneen nit dinañ jóge yeneen dëkk ñëw fii di ci liggéeylu, te loolu ci koom-koomu dëkk bi lay dellu. Kon boog dégg naa projet yi: centre de formation, atelier moderne, formation, marché public. Loolu yëpp c'est des projets yoo xam ni incha Allahu rabbi dinañu ànd ñu liggéey. En tout cas, vous avez un partenaire en moi ci wàllu artisanat, parce que lu ma gëm la, suñ Borom dogal ma liggéey ci ay ati ati at balaa tey. Kon boog sama yéene, ni ma ko waxee rek, mooy corps de métier yi nekk fii yëpp ak chambre de métier yi, organisation professionnelle yi, ñu ànd xam ne ñun on n'a pas de limite, le ciel est notre limite comme on le dit, pour que artisanat bi, corps de métier yëpp, ñu mën leen def dans des conditions modernes de travail pour que ñu mën a gagner ay marché, former xale yi, def ko vocation ci ñoom pour que ñu mën a dellu ci métier bi.